Seen plateforme digitale Dakar Live TV ak Coow li Sénégal. Yaakaar naa ne tey jii nag ñoo ngi ci match de gala bi nga xam ne muy tournoi Subatel spécial parrain d'honneur Matar Diop Subatel mi nga xam ne yaakaar naa ne mooy le PDG du label Subatel Musique. Moom nag ñëw nañu fii assister tournoi boo xam ne tournoi bu mucc ayib la, dajeek ay artistes, boole ay artistes, boole ay mélomane, boole ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci monde de la culture, boole leen pour rassembler leen, jéem a xool nan la ñuy tëralee benn tournoi bu mucc ayib. Yaakaar naa ne du ñàkk dinañ jël ay célébrité ñi nga xam ne bokk nañ ci tournoi bi. Déjà ñi ngeen di gis nii ci match yi, ku mel ni Samba Diarra Mbaye ak Génération Consciente bi nga xam ne Pape Diouf Ñoxobaay moom moo ko jiite. Ñoom ñooy joué ci premier match bi nga xam ne mooy match d'ouverture bi nga xam ne tey jii fii ci stade de Ngor. Yaakaar naa ne match bi nag xamaguma ñaata ñaata la, mais dinañ laajte ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk biir Génération Consciente balaa ñuy dem ci Nawle daa fort. Ah, dinañ ñëw ci ñi nga xam ne ñooy Génération Consciente, ñu laaj leen match bi na la demee. Mais nag ñoom ci tournoi bi ñoo ci gën a màgget nag. Mais tournoi bi yéen ñi gën a mag de. Xam nga loolu.
Waaw, xam nga kii bi. Li ma ndogoo léegi mooy yéeg. Moo tax mënuma football quoi, mais.
Xam nga yow kenn mënu la génne Génération Consciente. Ah, mais man Momar, man comprendre.
Waaw, xam nga madame moo defoon ndogu bi. Léegi ma lekk ci lu bari. Xam nga léegi nag affaire bi yéeg.
Ma ñëw di wax, ñii di wax da ngeen abbaay joueur nag.
Ah non, ah bu ñu joué de, gisoo kii mooy joué marimba. Kee mooy joué tama. Xam nga borom tama bi dafa am ñaar ñu koy remplacer parfois. Ñoom ñooy football nii.
Mais match bi ñaata ñaata?
Nii nii 0-0, mais 2-0 la.
2-0 la mooy 0-0 la, mais 2-0 la, loolooy la.
0 lay mujjee.
Fa lay mujj.
Fa lay mujj.
Yow nan nga def ba gis ne 2-0 lay mujj?
Ah non, xam dama am xam-xam nag.
Du Pape la ko dee de, Pape deewu la ko de. Pape deewu la ko.
Toogal nii ba pare, sama sëriñ laa toogal.
Sëriñ.
Non, kii mooy, non, kii mooy sëriñ bi de. Kii mooy gaz bi.
Mais man lu ma jaaxal, sëriñ bi match bi ginnaaw la ko wane. Waaw, mais.
Suñu match quoi. Xam nga gars yi dañuy mbalak, dañuy bàyyi ba suñu match ñëw.
Mais ñi nga war a dajal.
Non, ñii dama leen di dóor, ñii dama leen di dóor 5.
Non, suba moom match bi dafay neex quoi. Yéen ñëpp jàpp nañ leen ci gàllaaj déjà.
Leen di dóor suba 5 laa leen di dóor, 5-0 laa leen di dóor. Premier Non, man maay coach.
poste nga nar a joué yow?
Waaw. Gars yi ful doo lañ ma Saa xoolal, ay millions la ma fay pour ma ñëw.
fa nga daanoo. En tout cas mun naa la wax dara.
Russie laa nekkoon mu débloqué.
Jàpp nañ la ci xërëm. Jàpp nañ la ci xërëm, jàpp nañ Jékki ci xërëm, jàpp nañ Sidi ci xërëm. Yéen ñeent ñëpp lañ jàpp.
Non, bàyyil ba suba.
Ah, mais Jékki ci loo ne?
Mais maa ngi nii Maas.
Mais tournoi bi nga xam ne organisé ngeen ko muy tournoi Subatel, yaakaar naa ne bi mooy ñaata édition? Deuxième édition.
Mooy quatrième.
Bi mooy quatrième édition. Ngeen koy def chaque année, ngeen koy def ci weeru koor. Ban appréciation nga ci def tey jii aussi tamit nga rassembler artistes yu bëri ñu ñëw daje, ngeen booloo bokk benn say ngir lépp rek mun a nekk ci jàmm?
Waaw, mais Mass, maa ngi lay nuyu d'abord, xam nga, di remercier le fait que nga ñëw déplacé wu ak sa équipe. Bon, tournoi bi dañ ko def juste, xam nga rek, comme koor gi moom c'est un moment bi nga xam ne gars yi duñu gisante, xam nga, amul musique. Donc ñu ne pourquoi pas ñu koy def chaque année pour di dajale gars yi au moins, xam nga, ñuy gisante dans l'esprit du fair play, xam nga, kaf foore, xam nga, loolu moo nekkoon initiative bi. Donc c'est la quatrième fois ñu koy def, xam nga, te gis nañ saa yu ñu koy defee dañuy am ay retours yu positif, parce que xam nga ku nekk day bëgg a bokku, xam nga, ñu naan boole ma ci et tout. Donc ñu ne nañ nekk chaque année daal ñu def ko quoi. Loolu moo ñu si tax a jóg. Donc xam nga ñu ngi koy def, mais jor nga may baab daal, xam naa ne maa ngi yow suba du yomb.
Suba dafay neex, suba moom match bu neex la nar a doon, Subatel contre waa presse Arpel. Xam naa ne moom gars yi moom ñoo ngi woo waa presse bi yëpp, na ñëpp ànd ak ñun nag, na benn presse bañ a ànd ak waa Subatel, loolu na leer. Mbooloo mooy doole, comme niñ ko far di defee. Mais dafa mel ni édition bi nga xam ne organisé ngeen ko aussi tamit dafa am benn sponsor bi leen accompagner ci li nga xam ne def ngeen ko bi seen quatrième.
Effectivement, de passage dañ leen di remercier parce que Sarpa Group moom, ku xam Sarpa Group xam ni Subatel la bokk, parce que ki koy doxal moom ak suñu kilifa kii Matar Diop Subatel, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ay xarit lañu, xam nga, ñooy ànd matin, midi, soir. Donc bu ñuy def lii tànd ko la main, moom mu ñëw ne da ciy dugg, dugal ci dooleem. Donc lu ñuy def mooy remercier ko.
Di ko sant, di ko gërëm, parce que ay jeunes bu ñu dajaloo si lii dans l'esprit du fair play, nga ñëw accompagner leen. Donc c'est quelque chose bi nga xam ne c'est un geste noble, un geste à remercier. Donc ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko remercier, di ko wax ni wax dëgg fa Yàlla kontaan nañu ci taxaw bi ak ci lépp, waaw.
Inspiration bi ngeen def, yaakaar naa ne rafetlu nañ ko trop. Chaque match dafa am kenn koo xam ne da ngeen koy parrainer bés bi. Bii nag muy waa Nawle Dafor, Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye. Yaakaar naa ne def nañ li tax aussi tamit ñu leen di parrainer bés yi toll nii. Idée bi, kan moo ko teg ba li nga xam ne da ngeen koy def chaque fois? Yaakaar naa ne suñu match suba bi, Badara Gadiaga moo ko nar a parrainer, mais na indi ay millions ah.
Non, jeex na. Non, Badara moom, Badara enveloppe mu ngi ci Prince. Donc xam nga, pour revenir ci Modou Mbaye ak Ismaïla Mbaye, donc dañ toog waxtaan, on a trouvé nécessaire que ñii, comme dañoo bokk ci ñun, donc nekk ay références, comprendre, ils sont des porteurs de voix yi nga xamante ne voilà, amuñu sens interdit fenn. Lépp li nga xamante ne culture la rek, ñoom dañ ciy yëngu di ko dox. Donc comme gars yi dañu toog di waxtaan, ma ne leen ñii si ñun la ñu bokk et que c'est des gens yi nga xamante ne ñu ngi jël culture di ko doxal, di ci dox, nañ leen jël ñu delloo leen jukkal. Ouverture officielle bi, ñu jël ko, ñu jox leen ko, ñu joxe coup d'envoi bi. Xam nga, toujours rek dans l'esprit du fair play. Te ñoom ku leen gis xam ne ci fair play la ñuy dox, parce que ñoom ay amuñu xaaj ak seen, fépp la ñuy nekk, ñëpp lañ sekkal jàmm, dañuy doxal culture. Donc kuy doxal culture, yow boo nekkee ci culture tamit di ko doxal, da nga koy woo ngeen ànd doxalandoo affaire yi, nekk li nga xamante ne c'est un chose bi nga xam ne ñëpp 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 dañ ciy gis seen bopp quoi. Loolu la. Vraiment dama leen di remercier parce que déplacé wu nañ ñëw def liñ leen doon doyee, def lu rafet. Donc loolu c'est pas quelque chose bi nga xam ne dafa yomb, surtout période bi nga xam ne période du Ramadan la. Xam nga, gars yi bu ñu ndogoo rek dañuy sonn. Donc ak heure bii nii ñu ñëw déplacé wu ñëw def ko ba pare, jël discours, wax wax yu rafet. Kon loolu daal sawaay nañ leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne daaw bal ba tàq na, jeex na.
Bàyyi ma ñëw ci ñoom, mais El Hadj Modou, ci loo ne?
Alaaji Maas.
Dégg naa toj nga fi de tey.
Maa ngi lay ziar, Alaaji Maas, maa ngi lay ziar.
Mais lan nga wax ci li nga xam ne waa Subatel defati nañ ko? Parce que du ma ne def nañ ko, mais defati nañ ko laay wax, toujours dans le but de bien faire et de rassembler tous les hommes de culture yi nga xam ne ñoo ngi yeewoo ci suñu réew.
Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax, ndax macha Allah, Subatel day mbooloo moo xam ni mbooloo mu jar a bàyyi xel la, mbooloo muy doxal réew mi la, mbooloo moo xam ni dañuy motiver jeunesse bi, mbooloo muy jàppale jeunesse bi ci lu ñuy yëngu, muy wàllum culture, wàllum musique. Ah, yaakaar naa ne Sénégal buñ ci nekkul numéro un, jiitu leen du yomb, ndax macha Allah saa su nekk ñu ngi innové, ñu ngi def loo xam ni luy yokk culture Sénégal la, luy jëmale musique bi kanam la. Surtout nag rawatina nga xamante ni mooy njiit li di Matar Diop Subatel. Nee naa ko yow, réew mi amel na la njukkal, ndax li ngay jëf ci lu baax, di ko jëf ci jeunesse sénégalaise bi, di ko jëf ci culture bi, di ko jëf di génn nit ñi am talent, loolu àdduna bépp amel na lu njukkal, rawatina waa Sénégal. Lii nag xew tey day loo xam ne ñun dañ cee am mbégte mu rëy, dañ cee am contentement bu rëy, ndax jékki ak ñi mu àndal, bi ñu toogee xalaat ak ni Sénégal day ak ñoom ñi ñu xam ci ay nit, ñu ne ñun daal suñu bis bii kenn duñu ko ubbil ku dul Modou Mbaye ak Ismaïla Mbaye. Loolu de wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko, rëy na lool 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 ci ñun. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na suñu Borom guddal seen fan, Yàlla buñ ci am dara luñ ciy rëccu, Yàlla na suñu Borom def tawféex bi jaay nawul Moustapha. Kontaan nañ ci bu baax a baax daal, mbégte rek.
Ah, sant Yàlla. Mais choix bi, parce que bëri na ñi nga xam ne ñoo ngi fii ci di def comme li ngeen di def, di béy seen waar comme ni ngeen koy defee. Choix bi, bu ñu demee ba distinguer leen, ndax loolu bett na leen ci li nga xam ne aussi tamit toll na foofu noonu ci bés bi?
Waaw, ku xam suñu diggante ak waa Subatel Musique nag du la bett. Ñun bettuñu, ñun lu jóge ci ñoom ci lu baax ñëw ci ñun du ñu bett, ndax teraanga teraanga rek koy fay. Te ñoom suñu diggante ak ñoom teraanga rek moo ci nekk, teraanga ak sentiment ak nawlonte. Ñu nawloo ñu, ñu nawloo leen, ñu fonk nu, ñu fonk leen. Lépp luñ nekk suba ba ngoon jot, buñ sonoon ñun ak ñun, ñun ak ñoom ñoo koy ànd. Lépp lu mën a nekk rek, ñoom buñ gestoo dañ ñuy bëgg a gis. Buñ demee seen soirée noonu, buñ xewlee bis noonu. Li ñu def tey dafa rëy, dafa rëy, waaye def lu rëy lu ne defal nañu ko, lu rëy lu ne defal nañu ko, teraanga bu ne séqante nañu ko ak ñun. Waaye bii nag moom da cee rawati. Lii daf ñuy yokk, daf ñuy motiver, daf ñuy war ne ñun kat li ñu nekk wax dëgg Yàlla baax na, te jàpp nañu tamit fi ñu teg suñu tànk ci réew mi ndi Sénégalais rafetlu nañ ko.
Am na solo. Ñu ñëw ci sa seex, sa jumeau, borom coow lu rëy, Koo xam ne yaakaar naa ne du mus a jug ci coow, mais
Yaa ma wax baat boobu, yaa ne ma doo ma sa jug ci coow loolu. Jërëjëf, kontaan naa. Yaa ma wax loolu. Yow de lu rëy rek ngay wax, yow doo jug ci di wax lu rëy rek.
Mais Ismaïla, ci loo ne?
Maa ngi nii rek Mass, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér a wér. Mais lan la def tey jii ñu parrainé leen, jógee ci jékki, yaakaar naa ak waa Subatel, ñu parrainé leen bés bi nga xam ne muy premier match bi nga xam ne muy tournoi Subatel organisé ko fii nii ci stade de Ngor.
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, ba pare wëlbatiku di kontaan ci waa Subatel, ndax ñoom defe naa ne bis bu Yàlla sàkk, saa bu nu xëyee rek, ñu ngi ñuy gën di teral, di ñu gën di sagal, di ñu gën di wan ni yéen ci sunu njaboot lan bokk. Ku ci mel ne di nuyu bu baax président Matar Diop Subatel, kooku nga xam ni terale nañu fu ne, terale leen nu ne, terale nañu ku ne, waaye cër bu ne jox nañu ko ci biir entreprise am bii nga xam ne doonatul bu ndaw. Boo déggee mooy doonatul bu ndaw, Modou Baye wax na ko léegi, bu doonul première fii ci Sénégal, ci Afrique, du jël des. Kon pay rek. Kon bu jëlee loolu, yaa ngi dégg, meññ ci cër bu rëy boobu, bëgg noo dimbali, bëgg noo sagal, képp ko waral. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, lépp lu mu mën mu mën, lépp lu mu mën ren mu mën ko déwén. Di ko ñaanal Yàlla bu benn noon reetaan ci moom. Di nuyu nag fa tabaarakallaahu nag jékki, nga xam ne lii lépp daanaka Matar mën naa nangu jékki bu bañee dañuy waxtaan rek initiative bi, waaye xolam ak bëggam lu baax ak bëgg Subatel. Te kat kaay ñu ne ci biir Subatel gépp, kenn ku ci nekk looy jëriñ Subatel, jékki xam na ko. Looy jëriñ Subatel rek, jékki xam na ko. Te loolu moom ci lépp luy jëriñ Subatel ci loolu la nekk. Yamatul ci ménagère Sidi rek de, moom day ménager ba ménager Subatel ci boppam. Waaw, kon moom mention spéciale, di ko sant bu baax a baax, ndax teraanga weesuwul lii. Lii nga xam ni si nii boo ko tuddee woon Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye sax mu ñëw fi teew fi. Waaw, ndax ñëpp ak njabootam la. Waaw, ba pare label bi liggéey na ci réew mi loo xam ne si ni boo tuddee lu toll ne match bu toll nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu teew fi, ñu ñëw daal ni koy cërale. Loolu mooy bëgg leen a cëral rek. Kon da leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla.
Ñu ñëw nag ci coow li nag, yaakaar naa ne yéen ñaar laa ko bëgg a séqal. Coow li nga xam ne yaakaar naa ne sénégalais yëpp waxtaanee nañ ko, mais yéen ngeen ànd ak seen i dal. Sénégalais yi nee nañ sax Ismaïla Mbaye tontu bi mu tontu woon keroog Babacar Bongo ci coow li, ñëpp ko après wax ak géwél ni mu war a waxee ak moromam, ànd ak dal. Ginnaaw saaga yi sax ñaawoon na lool, ñëpp rafetlu wuñ ko, yow nga génn ak sa dal. Balaa ñuy ñëw ci tontu bi, lu waral ngeen taxaw ci géew tiim Lama Ndiaye, ngeen ne ko Babacar Faye nga sa cumukaay yi war nga ko defaraat ak yenn et cetera et cetera et cetera, ci cër bi nga xam ne sénégalais yi considéré nañ ko, nit ñi jàpp ne da ngeen di defar, mais ñëpp jàpp ne aussi tamit loolu da ngeen yàq?
Waaw, déedéet, loolu Babacar day sunu xarit rek, ba pare wëlbatiku di sunu rakk, wëlbatiku di sama géer. Tooñ dikk, ma ne xaaral ma tooñ sama rakk ji, loolu kase la. Waaw, loolu kase la. Ba nu xamee ni neexu ko it, après dañoo génn daal di koy jéggalu, après mu jeex, ñu jéggalu ko mu jeex, loolu kase la.
Mais saaga yi bu ngeen ko déggee nan la leen def? Parce que yaakaaroo leen ne aussi tamit Babacar dina génne ay kàddu yu ñaaw yooyu def ko seen der.
Déedéet, ñun moom defuñu dara, ndax xam nga lu tax? Dañ koy jël def ko cib kaas naan. Waaw, xam nga lu tax? Dañ di ay géwal te noppi garab bi lañu yor, duñu dégg lu ñaaw, lu baax rek la ñuy dégg.
Ismaïla, saaga ngeen nopp gar mi ngeen yor, doo leen dégg lu ñaaw.
Déedéet, man fi ne ba ma doon wax lu ñaaw nii du ma ko dégg, barke sëñ Bamba du ma ko dégg. Ba ma waxee lu rafet nag, tabaarkàlla, dama koy dégg, ndax dégg gaa ma sonal. Mais bu dee lu ñaaw du ma ko dégg, parce que xaw ma ko, du ma ko wax, xaw ma ko, du ma ko tontante. Ndax bu ma solee sama grand boubou bu rafet bii, bu cher bii, sol sama mbarakis yu cher yii, sangu ba set, xeeñ lu rafet, xeeñ lu neex, génn di dem ci nit ñu baax ñi, lu ma war a def lu dul lu baax, lu ma war a wax lu dul lu baax, ku ma war a jëflanteel ku dul lu baax. Kon lu baax rek laay wax man, du ma wax lu bon, du ma jëf lu bon, du ma kii lu bon, loolu kese la. Nit ku nekk tabarkàlla macha Allah na nga toll ngay jëfe. Xëy na moom saaga yooyu noonu la toll, moo tax mu jëfe noonu.
Ginnaaw loolu boo amee, ndax jot ngeen nu gisee ba toog waxtaan ci li nga xam ne xew na fa?
Déedéet, man du ma ko tong, waxtaan amu si, du ma ko tong. Déggoo man la, sama rakk la, sama géer la. Waaw, sama rakk la, sama géer la. Li ma séq ak moom mooy mu ñëw fii taxaw bongo taasul ma, ma may ko. Loolu laa séq ak moom, ma teral ko. Lu weesu loolu séquma ak moom leneen lu dul yaa ngi dégg Babacar ça va, jàmm sante. Waaw, ñu daje si xew yi mu neex nag, wax dëgg Yàlla, muy xale bu baax nag, wax dëgg Yàlla, xale buy sañse ba rafet, di wax lu neex, nit ñi bëgg ko, mu am si réew mi cër nag. Waaw.
Xëy na Waaw, xëy na mënuma ko tudde sax réeroo, ndax man réeroowuma kenn.
Réeroo bu waroon am la rek.
Man réeroowuma, xëy na moom moo réeroon. Te bi mu réeree it, yaa ngi dégg si saa si après xelam yedd na ko, mu génn jéggalu.
Mais est-ce que du tamit ñëw Lama Ndiaye bi nga xam ne ñëw na basculer, yaakaar naa ne li nga xam ne ñoom ñëpp dañ koy def, def leen gêné?
Ah, xëy na peut-être, parce que Lama moom it xale bu baax la, xale bu yaru, xale bu amit teggin, xale bu yar, xale bu góore. Waaw, xale boo xëy lu mu taasu.
Kon taasu ñu ko doon def dafa jigéene woon.
Déedéet, Waxuma loolu, yow yaa ko wax.
Su ma déggee sa kàddu.
Dama ne xale bu góore laa wax man dama personnel. Waaw, dama ne xale bu góore boo xam bu ñëwee ci géew lu mu wax du ko waxaat. Am na jom, bëgg na lu baax, am inspiration, ba pare wëlbatiku di sañse ba rafet nag, di xeeñ lu neex, di ñëw di ambiance, di def lu baax, ba pare wëlbatiku respecté ay magam, mën a wax lu baax, mën a wax lu rafet, mën a joxe cër, te loolu c'est très important.
Mais lan nga wax ci li nga xam ne yaakaar naa ne dégg nga ko, nee nañ Ousmane Bongo daf ko fa dafa fay Adamo 300 000 ngir mu yàq ko. Adamo moo def révélation yooyu noonu.
Loolu dégguma ko, loolu dégguma ko. Man xaw ma si loolu, mun dégguma ko, gisuma ko, lu ma xamul nag dégguma ko, mënuma see wax, déedéet.
Mais Ismaïla, maa ngi naan sax Babacar, Ismaïla, temps yi réew mi jaxasoo na. Dégg nga audio yu bees yi nga xam ne génn na fuité, ñii di ci wax coow yeeg et cetera et cetera.
Audio bi lan la?
Audio yaawaak kii nu mu tudd, Adja Diallo.
Waaw, xaw ma sax Adja Diallo, xaw ma ko.
Xam nga Adja Diallo? Modou Mbaye, xam nga Adja Diallo?
Adja Diallo de mannequin la bu dëkk Sénégal rek. Waaw, loolu laa xam si moom.
Mais coowu audio yi nga xam ne génn na ko, ay kaddu yu ñaaw génn ci ki nga xam ne mooy Baby Zula, je sais pas.
Man nag seetaan, dégluwuma ko, dégluwuma ko, dégguma ko sax. Loolu kañ la xew?
Yàggul, barki démb ak démb ak tey yëpp dañ ci wax.
Loolu de dégguma ko man, yëguma ko, yëguma ko. Man nag sama TikTok moom, bu ñu xasee ba um koor, Màkka rek laay bëmax. Waaw, Màkka rek, Màkka rek.
Mais li nga xam ne yaakaar naa dañ lay may aussi tamit nga mun ci àddu, coow li nga xam ne xew na sa digganteeg seen digganteeg Babacar Bongo, yaakaar naa ne Ismaïla Mbaye moom nga joxoon kaddu gi, mu yëkkati woon kaddu yu rafet wax ko. Dafa mel ni bu waxee wax nga. Mais loolu nan nga ko jàngatee yow en tant que Modou Mbaye, lan nga ci mun a wax tey?
Waaw, Babacar day xale rek, comme li Ismaïla wax, day xale, xelu xale jàpp ko, waaye moom ndaanaan, ndaanaan ca la ngay yëngu, ca ngay tontu. Ndaanaan du taal live di saaga mbaa muy tontu, déedéet. Bu dee da ngay waykat, bu la waykat tooñee wala kum mën a doon tooñ la, da nga koy fental way, way ko. Lam la tooñee da nga koy def aw way, da nga koy way. Bu dégloo way wax xam ne lii muy waykat man maa ko moom. Bu dee taasukat nga, bu dee taasukat nga, nit tooñ la, fental sa taas wu rëy, bàyyi ba lang daar ba daar, mbooloo mi ni tirim, nga ni der jàkkaarloog moom, taasul ko lu rëy. Moom bi li nga koy taasul, nit ñaa ngi ambiance di ree, waaye moom biir xolam mi ngi jooy. Dégg ma? Bu dee waxkatu lu baax nga, lu la nit mën a defit ci sa biir wax lu baax, di nga ca fay bor, di nga ca leble. Waaye ndaanaan du taal live di saaga ndaanaan, ndaanaan du taal live di xas ndaanaan. Ndaanaan daal la ngay yëngu, da ngay fexe ba ku la ca tooñ nga fayu ca, ku la ca lebal nga fay ko. Karaté buñ koy jàng bisa tax booy dem dugg saal di jàng karaté, di am ay ceinture ba ceinture yëpp ñëw, bisa tax. Kon boo yoree sa rajo taxaw cib sées ni dama ne àdduna bépp di la déglu, war nga caa mën a xam bu baax a baax na nga cay xeexee, war caa xam na nga cay bëggale nit, war caa xam ku la ca tooñ noo cay fayo. Lan moo tax loolu amatul léegi?
Mais kon yow, su ma déggee sa kàddu, dafa mel ni rafetlu woo vraiment kàddu yu ñaaw yi nga xam ne yëkkati na ko, te yéen def ngeen li nga xam ne aussi tamit ci àdduna daanaka dafa mel ni lu ñaaw loolu ma yéen ñoo ngi koy soog a dégg ci yéen.
Déedéet, ñun duñ def lu ñaaw ndax ñun xamuñu ko. Ñun wallahi xamuñu lu ñaaw. Ñun duñu saaga. Ñun ñaar li ñuy ànd nii nekk ay xarit, séquñu ay saagante ndey, duñu waxante benn wax bu dépassé. Ñun lu baax la ñu xam, lu baax la ñuy wax. Bu weesoo wax lu baax, pare nañ ci. Waaw, ñun loolu leneen lu dul loolu xamuñu ko, mënuñu ko. Buñ ko jéemoon sax mënuñu ko, Yàlla xam na ko. Ñun buñ taaloon live tey ni dañuy saaga wala ñuy wax lu ñaaw, xam mënuñu ko, parce que xamuñu ko, kenn yaruñu ci, juddu wuñu ci, yare wuñu ko. Ay doomu buur géwal lañu, ay ndaanaan jurnu ñu juddu doom ay géwal nag, ay géwal lañu ba pare jël suñu cërub géwal. Kon ku ñu fekk sunub cër Ba duñu ca xas, duñu ca saaga ay ndey, dañuy bëgg xam ne ñun li nekk baax na ba ñaa ngi ci fekk si.
Dëgg la, sens interdit mi nag.
Loolu yëpp wax xale la rek, wax xale la rek, waaye ñun réew mi amuñu fenn sens interdit. Suba ak jàmm ñu nga jëm camp pénal.
Ca bisu ngoone.
Suba ak jàmm kay camp pénal lañ jëm. Ñun foo dem fu baax fekk nu fa.
Kon jeex na. Mais Ismaïla, fii waroon ngeen fi am place de. Da ngeen
Waaw, Matar Diop, Matar Diop suba teel ak jékki dañoo xam leen def. Ndax tabarkàlla man 10 laa daan takk, 9 la daan takk.
Bal ba mu sa teg, bal ba mu sa téye dugal naa ko.
Su ma masaana taxawee nele bu ma talmatee toroote tëral, ah, laay laay li laa.
Dafa mos am match bu rëy bu xew. Football bu rëy dafa xewoon.
Waaw.
Ismaïla, ñu dem ba 99e minute prolongation.
Waaw.
Ñu passe ma bal bi ca axe kii ba, corner ba.
Waaw.
Gis nga bi ma mbëkkee bal bi.
Waaw.
Laay laay li laa woo. Oh.
Ba ma ko poto bi.
Xam nga kas.
Ba ma ko poto bi.
Kas.
Xam nga kas.
Kas.
Bal bu dem dils.
Kas, waaw.
Laa def.
Modou Baye.
Waaw.
Nee naa ko la góor gi Alaaji Mbaye daan wax, àdduna yàgg bon.
Àdduna yàgg bon.
Àdduna loo gën a yàgg.
Loo gën a yàgg rek.
Muy gën a bon.
Walaay bon.
Waaye fii mu fi masaana taxaw.
Laay laay li laa
Mu fi masaana taxaw ba talmbat. Toroote.
Laay laay.
Tëral. Ah. Oh, laay laa xalaas.
Loo ba mu bala.
Loo ba mu bala.
Loo ba mu bala.
Leen jaajëfal bu baax a baax, sacré Ismaïla Mbaye, Modou Mbaye.